Bolle digganteem ak Gànna nekkoon na lu yàgg te neex. Ñu nekkoon ay gone di ànd ba ni ñuy nekkee mag, nekk ay xarit yu amul benn sikki sàkk, bëggante lool. Waaye dem ba ci digg bi, waajur bi nga xam ne mooy waajuru Gànna, muy bu góor bi bu jigéen bi, dox ci seen diggante, dem sax ba dem ci sëriñ bi ñaan lu ngir ñoom ñaar ñu bàyyante. Ba taxoon na loolu amoon ci diggante bi. Boole jékki-jékki woon rek jaaxle, ndax dafa gisoon ne ba Gànna bàyyi na ko. Wayu Youssou Ndour ba ñëw, sincérité, ni nga may nëbboon di ma làqu rafetul, mu mel ne man dama def lu ma yëgul, bii doxalin dama la ko xamewul woon. Gisoon naa ne man ak yow suñu amitié ñu ñëpp a ko naw. Bi changement bu metti ndekk da nga ma koon metti na ci man, mi nga may sonal tax na ma ragal. Xamal na yow ñun ñaar ñoo màggandoo te dañoo masa yëkkatee di doorandoo, bëggante lool, ñoo raw ay turandoo. Nga xam ne maam woy bi sama xel daf cee dem, mais dafa neex te dafa ànd ak lu mel nii, parce que Gànna dafa jékki-jékki rek dëddu Bolle carrément. Bolle buy wax ak moom du ko faale, dem sax ba kay xas ci wàllum askan. Ca loolu lu bettoon Bolle la nag. Mais gannaaw ci réeroo bu yàgg boobu noonu, namante amewaan na, ki nga xam ne moo di Gànna dem na ba wéraat, dem na itam ba liggéey ba daal di toj. Bolle nag toog ci garab gi tey di ñaan Yàlla, Yàlla wane la waat ko ak Gànna, wane la boo xamante ne bii nii nammeel moo ko lal. Fi mu toogee di ñaan nag, laataa muy noppi rek ci la Gànna ñëw doxante ba fekk ko fa, ñu daal di nuyoo, saafante, namante ko, daal di baalante ak itam, wecco ay kàddu yu rafet, kenn ku ne xamal sa morom ne ko wóor naa la ba sonn. Ñu daal di fasantewaat kóllëre gu bees, ndaxte kat kóllëre gannaaw lay féete. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan. Te kóllëre sax Yàlla da koy laaj ëllëg. Kon moo tax képp ku am kóllëre ak nit rek, na nga ko sàmm, na nga ko fonk. Ñooro mooy ñaaleeru buur bi. Moom nag bàyyam woo na ko di ko xamal ne guerre bi nga xamee ne bii nii sa borom kër mi ngi koy waaj di buur bi, buur Saas, bul ca dem, ndaxte man jàmm laa xam te yóbbu moo la fa pour ngay guerre. Kon maa ngi lay ñaan bul dem ci guerre gi, ndax bàyyam mi ngi koy protéger. Waaye nag soxna si nee na moom pare na pour dem guerre, ndax de moom du ragal. Xam ngeen ne bàyyam moom jàmm lay wër rek, fu mu toll jàmm. Te itam wax na dëgg, jàmm moo gën lépp. Te buur Saas dafa nekk di nappaate rek, dafa nekk di jéem a néewal doole képp koo xam ne gis na ne moo la ëpp doole, wala képp koo xam ne gis na ne yow yaa ngi traversé jëm ci guuram bi. Waaye nag soxna si nee na moom jigéen la gu man góor, day dem ca du tàppet, du ragal, ba xam moom itam fan lay mujjee. Ndax xam ngeen ne film bi nekk na film boo xamee ni bii nii buur Sas ak waa Mbuluñ dañuy nekk ay rivalité éternellement. Ca sax bis dana ñëw, rawat na ci saison 2 bi, Mbuluñ dana dem ba yilifaat Sas. Loolu mooy avenir bi normalement. Buur bi itam dana ñëw spécialement vidéo ci moom ci saison 1 bi, parce que moom itam franchement bu lépp jeexee def na rôlam bu baax a baax, su yenn rôle bu neex a neex bu am solo. Waaye gis nga ko, mi ngi noonu, kum xam mi ngi lay woo pour xareem bi. Gis ngeen ne kon fii nii buur dafa commencé jaaxle. Li moo lay xamal ne buur dafa am fu mbir yi di toll, day janaxoo, day jaaxle, day jaxasoo. Loolu moo ko dal. Xam ngeen ne Firawna benn instant dem na ba tiit lool ci Moussa, ndax ñaare loolu day dal buur yi, benn tiitaange. Da ngay gis ne rek xam ne kii mooy foli sa nguur gi, wala kii mooy sa bête noire, wala kii mooy sa cauchemar. Kon yooyu yëpp day am. Léegi nag buur bi bi mu demee xare bi, xam na ne xare bi nii lu métti lay doon ci moom. Boo moytuwul ay dongam dana ci rocceeku, dana ci ruus. Moo tax ku ne mi ngi lay woo, muy géwél yeeg muy ñëpp rek, ma ngay wuti wàllu fu nekk nag. Kon nag waaye nag kum woo, muy dag yi, muy géwél yi, kum mën a doon rek da nga koy dalal, ndaxte nee na moom problème bi mu am mooy naka lay jëlee defet ci kanamu ñi nga xamante ne bii du ñoo di ay maamam, nga xam ne ay buur lañu noonu yoo xam ne xare buñ mas a dem gañe nañ ko. Léegi bu ñàkkee nguur gi wala mu ñàkk xare bi, ëllëg nan lay jàkkaarloo ñoom? Loolu mooy problème moom buur bi. Aka beew nag. Waa Mbuluñ itam ñoom moom dañoo am tiitaange bu baax a baax, wala boog ñenn ci ñoom. Waaye ku mel ne Danjarka moom tiitaange gi ak sewul ci moom. Ba tax na ñoom nag buur bi guerre xeer bi, xare bi mu leen di waajalal, ñoom xam nañ ko ca itam waajal nañ ko seen bopp, te xam nañ ne itam du nekk lu am dana yomb ci ñoom. Waaye nag ku mel ne Danjarka moom nee nañ pare nañ, noppi nañ te jàmmaaroog buur Saas, ndax buur Saas moom taal rek la xam, taal. Te bis buñ jàkkaaroog moom du taal, du puus, du paas. Kon nag gis ngeen ne Mbuluñ ñor na buur lool ngir mu maasale ko pour la deuxième fois, te bii yoon bëggul faa bàyyi kenn comme mën a doon, ba ci Bamale sax nee na bii yoon daf ko bëgg a éliminer mbooleem ñi nga xam ne ñoo taqee ak foofu dëkk boobu nga xam moo di Mbuluñ. Waaye bii yoon nag doomu buuru Mbuluñ ba ñëw na. Waaw, Léegi nag ñëw googu mu ñëw, danañ ci ñëwaat ci beneen deuxième vidéo bi ñuy def analyse lan la war a symboliser moom ñëwam gi, ak itam ci deuxième saison bi ban rôle la ci war a mën a suyee, ak lan mooy ëllëgi Mbuluñ, ak Sas lan mooy ëllëgam, ndax Sas day dem ba gent, day dem ba tas, voilà. Mbir yooyu noonu danañ ci ñëwaat ci beneen vidéo pour gën ko analyser mu gën a reer. Bii nag fii lañ koy daggee, yamale ko fi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ngeen abonné, bës ko notification bi, di leen kontaane bu baax a baax, aimé leen vidéo bi surtout. Jërë ngeen.